Feex tey àjjuma 25 ci mois de février 2022, il est 11h30 ca Touba. Ñu dikk ak yéen ci xibaar bi. Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké daal dinay jël ay dogal ginnaaw wàccub liggéey fraudeur bi di Cheikh Ndiaye Guèye bi ko douanier yi doon topp bopp otom daal di dal ci kaw benn potolam fële ca Daaru Marnaan, mu mujj ñàkk bakkanam. Coow loolu la nag daal di wëy ba ay mbokkam daal ci bëggoon a indi ay kàddu. Sëñ bi na leen nag nanu xaar ba nu def ci seen ay mbir ba pare. Tey jii nag ñu daal di jot ci xibaar ne xalif général des mourides daal jël na dogal génne douanier yi foofu la ci biir Touba. Douanier yi tamit daal di nañ nangu loolu, ñëw ni ki démb daal di indi seenum njaal ci 1 million yu teg 100 000 famille ki nga xam ne mooy Cheikh Ndiaye Guèye. Sëñ bi daat koy jëbal njaboot ga foofa ca Touba. Nag xam ngeen ne loolu lu fa yàgg la, muy benn douanier musu fa dugg di dàq nit, maanaam képp ku masaan di dàq surtout aju ci wàllu woowule, lu ci ëpp boo duggee ci biir dëkk bu sell ba ji Touba, kenn dootu la tuy topp. Loolu nag yàgg na fa am, te comme dafa nekk dëkk bu mag, xam ngeen ne dàqante ci wàllum douanier, waxuma sax faatu waajoojule, mais keneen mënoon na caa ñàkk bakkanam, ndax ay oto mënuñu dàqante ci dëkk bu mag, ci ville yu mag yi ci bëri. Donc ca Touba nag dafa am statut spécial boo xam ne moom moo ko amee, ba tax na xalif général ba jël na ay dogal daal aaye douanier yi ñuy liggéey ba yegg si foofu la ci lu dul loo xam ne xëy na ndigal lay doon. Loolu mooy liñ ci jot a xam. Ñu ñaan leen jàmm, jox leen dig daje ba.